Jërëjëf. Alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla na Yàlla boole nangul. Laataa ñuy julli rek, ñu ngi doon wax ni dañuy jaajëfal sëriñ bi ci waxtaan wu am solo bi mu def ci Cheikhna Ahmed Tijaani radiyallahu taala anhu. Ma waxoon leen ni ku mu dul sa sëriñ it nga war ko bëgg, moom Cheikh Ahmed Tijaani. Ngeen ne ma lu tax? Ma ne leen yeneen bee nu ko dénk, bëgg loonu ko, Cheikh Ahmed Tidiane. Soo ko waxee ku gaaw a pes gémmiñu sàmm te xamul lu mu walis nag, dana pes gémmiñu sàmm. Soo ñëwee rek ne yeneen bee ñu dénk ñu bëgg Cheikh Ahmed Tidiane, ku gaaw a pes gémmiñu sàmm dana pes gémmiñam te du xam lu mu walis. Laaju leen ma lu tax de. Ah, ndax sëtu yeneen bi la. Càllal ak Cheikh dogul daggul ba àddina. Te yeneen bi, xadis bii ma tiim mooy firi li ma wax. Xadis bi Tirmisi moo ko nettali ca sunanam ba. Numéro xadis bi it manees na ko wax, mooy numéro 3788. Xadisu Zayd ibnu Arqam la, radiyallahu anhuma. Dafa ne Rasulullahi nee na: inni taarikun fiikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu baadi. Maa ngi leen fi bàyyi, maa ngi dem, danaa fi jógee man Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye maa ngi leen fi bàyyi lool, su ngeen ci jàppee du ngeen réer sama ginnaaw. Danaa xadis boobu yéen ñu bari daan ngeen ko dégg. Lu ngeen daan dégg ñuy wax ñaari yonent bi di dénkaane?
Kitaabullaahi wa sunnati.
Kitaabullaahi. Ay tappale am na ci. Waaw, ñu bari dañ naan yonent bi lim dénkaane mooy téere Yàlla bi ak sunnaam, point. Am na xadis yu ñuy nëbb yu ñu waxul, te dana leeral lu tax dañ ko tudd. Nañ déglu xadis bi ndax da ngeen ci dégg sunnat yi. Wax naa xam nga xadis, wax naa la numéro xadis bi, déglu. Inni taarikun fiikum, yeneen ci may wax de, xadis bu wér, sunan bu Tirmidi, numéro 3788. Inni taarikun fiikum maa in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di, ahaduhuma a'zamu min al-axari, kitaabullahi hablun mamdudun min as-samaa'i ila al-ard, wa itrati ahlu bayti. Waxul sunnati de, wa itrati ahlu bayti. Walan yatafarraqa hatta yarida alayya alxawda, fanzuru kayfa taxlufuuni fiihima. Ma wax ko ci wolof.
Ñëwal.
Rasulullah dane maa ngi fiy jógee di dem. Dama leen di firi rek li tax ma ne Cheikh Ahmed Tidiane ku mu dul sa sëriñ da nga ko war a bëgg. Nabi ne maa ngi dem, mais maa ngi leen fii bàyyi lool, su ngeen ci jàppee du ngeen réer. Mu ne benn bi nag moo ëpp doole bi ci des. Ñaar yi ma leen fi bàyyi, benn bi moo ëpp doole bi ci des.
Ñu ne ko benn bi bu mu ne mooy téere Yàlla bi di Alxuraan. Maa ngi dem mais mi ngi fi, jàpp leen ci. Ndax buum la bu ñu tàllal mu jugee asamaan wàcc ci suuf. Ku bëgg a yéeg, boo ci jàppee da nga yéeg. Muy benn. Boobu leer na. Hablun mamdudun mina samaa'i ila al ardi. Ñu bari dañ naan la téere Yàlla bi ak sunnaam point, ma ne la teppale am na ci. Hadis bi ak yeneeni hadis, Yonent bi fu mu dénkaane Alquran, ay sëtam la ci boole, sama waa kër yi. Ba tax mu ne wa itrati ahlu bayti, sama famille, sama waa kër, maa ngi leen di dénk kuy shérif mooy leen ci. Mooy leen ci, jàpp leen ci la wax. Mu ne su ngeen ci jàppee du ngeen tàqalikoo ci Alquran ak sama sët, sama waa kër. Su ngeen ci moyee du ngeen tàqalikoo ba keroog ñuy root ca déeg ba di Kawsar. Mu ne nag attention, déglu, déglu yonent bi li mu wax. Dane fanzuru Kayfa taxlufuuni fiihima.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xool leen nag bu ma fi bàyyeekoo ñaar yii, nu ngeen di taxawee sama ginnaaw ci ñaar yii, muy téere Yàlla bi ak sama njaboot yi. Maanaam munoo wax ne yow jullit nga ba noppi bañ deretu Yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te da nga gis ku taxaw ne jullit la, buñ ko tuddalee Seydi Ahmad Tidiane mu saaga ko tey. Billaahi, am na jullit ñoo xam ne buñ ne leen Cheikh Ahmad Tidiane ñu saaga ko tey. Xam nga lu tax? Arabie Saoudite, seen ndof gi ñu nekkee woon te léegi ñu bëgg ciy génn, ndax yóbbu nañ leen ci hôpital yi ñuy fajee dof ba ñuy bëgg a wér, ñoo doon jàngale kuy deretu Yonent bi saaga leen. Ndax dañoo amoon problème ñoom ak chiites yi. Chiites yi dañu bëgg deretu Yonent bi ba ëppal ci. Ñoom ñu nekk di xeex ak chiites yi ba ëppal ci. Xeex ak chiites yi ba ëppal ci moo leen jural ku ñu ne deretu Yonent bi la, ñu la tegee ko à côté, woyofal. Tey doo dem Màkka wala Madina fekk fa ku ñaan shérif la. Te buñ naan Màkka ak Madina, Yonent bee tax. Te doo dugg mukk ñu ne la fii la benn kër, kër gii ñu ne la benn deretu Yonent bi moo fa nekk. Duma dugg rek ci histoire li indi loolu yëpp, fa mu dooree wàcc ba fii mu toll. Waaye tey rek demal Màkka ngay laajte, waaw man dama dégg ne Màkka la Yonent bi gane àdduna, dama dégg ne Madina la faatoo ñu denc ko fi. Waaw, xanaa amoon nay doom? Ñu ne la waaw, am na doom. Xanaa am nay sët? Ñu ne la waaw, am na sët. Xanaa sëtam yi du ñu dag? Ñu ne ah. Ñoom ci seen jàngale am na ñuy bind di gëmloo nit ñi ne leen Yonent bi deretam jeex na ci kaw suuf, te waxuñu benn dëgg. Yonent bi moo ne sama deret day wéy ba àdduna bi tukki. Xam nga luy firnde? Imaamul Mahdiyul Muntazar miy ñëw ci mujjug jamono, deretu Yonent bi lay doon, sëtam lay doon. Piis jaxasoo lëj, Yàlla dana yabal kenn ku bokk ci sama ñoñ, min waladi Fatima, mu feesalaat kaw suuf ak maandute ak njub, comme ni suuf si feeñee woon ak ndëngte. Ndax dañuy gëm ne deretu Yonent bi dog na wala ba léegi day am? Ah, kon day am ba jant bi fay, ndax Mahdi yu deretu Yonent bi lay doon. Loolu laay waxee ne Cheikh Ahmed Tidiane, Yonent bay maamam, ku mu dul sa sëriñ nga war ko bëgg ngir Yonent bay maamam. Ndax Yonent bi laa wax de, yow mi te léeg-léeg li doy waar mooy ki bañ Cheikh Ahmed Tidiane day layoon ne sunna la bëgg a dund. Sunna danaan moom sunna lay dund, ay tariqa Cheikh. Da nga dégg ñoo xam ne seeni nopp dar leen seen nopp, dañ ne Cheikh Ahmed Tidiane dafa réeral mbindeef yu baree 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 bare. Te Cheikh Ahmed Tidiane, mbooloo mi ko topp, bu dee ci réer lañ nekk, Yonent bi échoué na. Wax naa la garaaw. Cheikh Ahmed Tidiane, bu dee mbooloo mi ko topp ci réer lañu nekk, kon Yonent bi échoué na. Ndax Yonent bu Yàlla yónni mu ne inna ummati la tajtamiu ala dalal, sama xeet bi du ñu dëppoo ci ak réer. Cheikh Ahmed Tidiane fexe ba corrompre wala mu xëcc ay.
Ay millions yi millions réeral leen. Kon Yonent bi échoué na mission, te Yonent bi du échoué mission. Ah.
Wa man wa man sabbana walam yatub maata kafiran.
Kon Ah.
Liman qad sabba janbi wa itrati.
Wa itrati.
Yaa xooti.
Xaw ma yéen a ngi dégg li may wax am de. Te kat pour jël jullit ñi ñu ëpp yóbbu leen safara, jël kuréel bu ndaw yóbbu leen àjjana, gars yi dañ lay gëm loo xadis naan la waaw, Yonent bi moo waxoon ne xeetam bi dinañ séddale ko 70 parti ak nangam, benn rek ci dem àjjana, li ci des yëpp safara lañ jëm. Yahuud yi séddale ko woon nañ tel, nasaraan yi séddale ko tel, sama xeet danañ séddale ko tel. Te kat boo jàngatee xadis yi, xeetu Yonent bi kon ñooy gën a yées ci xeet yi, ndax moo gën a garaaw moom xeetam, kon nañu tàqale ko. Te Alquran nañu kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Xadis boobu ci boppam moo am problème, ndax ittiraab moo ci am. Xadis bi kenn mënu la wax texte bi tel ne nii la ko Yonent bi waxee. Dañ naan riwaaye bi nii la waxee, bee nee la waxee. Am na riwaaye boo xam ne xam nga lan la xadis bi wax. Riwaaye boobu dana xeetam danañ séddale ko 70 xaaj ak nangam, 70 ak xaaj ak nangam ñooy dem àjjana, benn bi mooy dem safara. Lu teewoon gaa yi propagande ñu jël xadis boobu wax ko, booboo gën a neex a dégg. Mais dañu jël xadis boobu teg ko à côté, jël xadis bi nga xam ne danaan 70 ak nangam ñooy dem safara, benn partie bi dong ñooy dem àjjana ci xeetam. Te Yonent bi xeetam war a ëpp àjjana. Léegi ñu ne benn partie bu ndaw ñooy dem àjjana, ñi ci des ñëpp safara lañ jëm. Wallahi kon Yonent bi échoué te du échoué. Te xam nañ ne lu tax ñuy jël xadis yu ñoom di ko véhiculer, dañu xam ne bu soloo ci bopp ñenn ñi, kon gaa yi toppoon Cheikh yi dañ koy bàyyi, ndax gis nañ mbooloo mu bari ñu topp Cheikh Ahmed Tidiane te arrangé wu leen. Te mbooloo mi topp Cheikh mooy wane ne Yonent bi réussir na mission.
هم الكرام وأصحاب الرسول وأرباب القبول وآل البر واللولا. مريد أبي وفيد إلى أبي بكر قد دفلني وبيت الولايات مصباح سلامي ومفتاح الكنوز وكظم الكل وخير البصرين.
Waa kay, loolu dafa mel ne ñamali gi la. Ma ñëw nag ci li mu bëgg a waxtaanee ci lu gàtt, te jox sëriñ bi mu ñaan. Li ma doon def rek taxliq la ci li mu wax ci Cheikh Ahmed Tidiane pour wan leen ne ku mu dul sa sëriñ it nga war ko bëgg. Ndax benn Yonent bee maamam. Te am na jullit ñoo xam ne defuñ nenn ak deretu Yonent bi, loolu problème la. Ñun nag loolu Yàlla muccal nañu ci. Magu Sénégal yépp tamit Yàlla muccal na leen ci bañ deretu Yonent bi. Murit bi dañ ko nampatal ci bëgg sëtu Yonent bi. Xaadir bi, Laayeen bi, Tijaan bi dañ ko nampatal ci bëgg deretu Yonent bi. Kon kuy bañ deretu Yonent bi, ñun kat cat na ci. Ñun moom Yàlla muccal nañu ci. Jërëjëf suñu mag. Waaye Arabie Saoudite nag la ñu war a laaj ñoom lan mooy seen problème ak deretu Yonent bi. Waaw, ba Yonent bi ganee fa àdduna, faatoo Madinatul Munawara, te deretu Yonent bi mënu faa am benn pantere. Maanaam Yonent bi ak njabootam amuñu Arabie Saoudi benn pantere. Ah, dama ne Yonent bi ak njabootam amuñu Arabie Saoudi fii mu toll benn pantere. Kenn demu faa dugg naan sëriñ laa, ñu naan nañ ko laajal hadiya. Pétrole Arabie Saoudi benn pourcentage la ci deretu Yonent bi amul.
Léegi nag ñooñu ñoo nekk ci donkaasi gi ci Arabie Saoudite, yor seeni université di jàngal ay nit, di leen bindaloo ay téere, ñuy saaga waliyu Yàlla yi, kuy deretu yonent bi ñu attaqué. Loolu bu leerul ci bopp ñenn ñi, doo mën a comprendre mukk Cheikh Ahmed Tidiane, ñi ko bañ lu tax ñu bañ ko, ak ñi ko bañ ñumu. Nga posé question ñi ko bañ ñumu. Doo dégg benn murit bu bañ Cheikh Ahmed Tidiane, doo dégg benn xaadir wala laayeen bu bañ Cheikh Ahmed Tidiane. Ñan ñoo ko bañ? Mooy ñi fexe, wala ñoo ci ëpp bopp, mooy ñi fexe ba yeneen bi deretam desatul Makka ak Madina, ñu dàq ñëpp, génnee ñëpp, beddi ñëpp. Te bu dul dara, te léegi gis nga stratégie bi ñu teg, xam nañ ne bu ñu jàngalee hadis yu mel ne bii ma jàng, kon nit ñi danañ dem bëgg deret yonent bi, ndax yonent bi dafa dénkaane ñu mooy ci alquran ak deretam ay sëtam. Waaye dañ naan la kitaabullaahi wa sunnati, hadis yooyu moo booy yéen ñëpp ci seen nopp. Yonent bi ñaar lañu dénk ñu jàpp ci, mooy téere Yàlla bi ak sunnaam. Waaye téere Yàlla beeg sëtam yi nañ ko ciy boole nag. Hadis yi wér na, mënuñ koo effacer ci téere yi. Te sëtam yi dañ fi nekk ba yomal xiyaam. Ci laay bëggaatee ci li ma bëgg a waxtaan. Lii firnde bi mooy imam Mahdi yu muntazar sëtam lay doon. Moo may dugal nag ci li ma bëgg a waxtaane, muy wootekat yi. Ah, daa nekk Mahdi ak Ndar. Ci laay bëgg a duggee ci li may waxtaane, muy wootekat yi. Sénégal gii am na nguur su dëgër fit ba ne mooy imam Mahdiyul Muntazar te bala sant Ba. Ba Maar Ba.
Vieux Mar Ba.
Amul menn maamam muy sërif. Baayam Abdul Qadir Ba la tudd. Xam naa tur yaayam, mais dinaa dama koy bàyyi noonu, danaa ci mos a dégg. Lan laa bëgg a wax foofu mooy du sërif, waaye nee na moom sërif mooy dëggi dëggi sërif.
Moom.
Waaw, nee na moom mooy dëggi dëggi sërif. Ah.
Moom Mar Ba moom.
Moom Mar Ba nee na moom mooy dëggi dëggi sërif. Nee na ñeneen sërif yi seen sërif sax moom du dëggi dëggi sërif, waaye moom mooy dëggi dëggi sërif. Nee na Cheikh Ahmed Tidiane Fall sax mooy bàyyam.
Ay waay Samba. Ay waay.
Yaa taalibe bi bu ñu koy tagg dañ naan ko Seydi Mouhamad El Cheikh Ibnu Ahmad, muy Cheikh Ahmed Tidiane. Man leen xeebloo ngeen ko bàyyam bi, te ngeen ne ko Ibnu Abdul Qadir Ba. Lu tax ci bàyyam ba ngeen bañ bàyyam jur ko? Man ku may tagg jël ku dul sama baay ne mooy sama baay, ma pes ndax danga ma sàkk. Moom lu ko bàyyam def bañ naan bàyyam juru ko, Cheikh Ahmed Tidiane ko jur? Lu ko bàyyam def? Waaye loolu mooy indi nag ñu waxtaane wootekat yi ci mujj jamono ci mbindum Cheikh Al Hadj Malick. Cheikh Al Hadj Malick dafa bind ne jamono jii ñu toll ñépp a dajaloo pour xeex sunna. Ca alaa ya rasulallahi kulli wa jumlati. Mu ne zamaanu unaasin fi imaatati sunnatin tamaalu wa bathul ilmi fiihi uyubu. Mu ne ñi ngi nekk ci jamonoy nit ñoo xam ni, zamaanu unaasin, ñi ngi ci jamonoy nit ñoo xam ni ñi ngi dund ci situation yoo xam ni nit ñi tey tamaalu, ñëpp dañu kootoo booloo. Lu tax ñu booloo? Maodo mu ne fii imaatati sunnati, bëgg a rey sunna di xet ren, moo tax ñoom ñëpp ñu def benn bolok. Mu ne wa basul ilmi, yulli xam-xam ci jamono, ni ko sëriñ bi defee léegi, wax li téere yi bind, fiihi uyubu mooy sikk.
Soo bëggee ñu diaboliser la daal, waxal li ci téere yi. Léegi ñëpp dal ci sa kaw. Mu ne daawa.
دعاوى إماء مؤكد عندهم.
Bàyyi rek, du ma gàmm, bàyyi rek ma dem.
منتسب لخير وهو له.
Daawa woote lu dul dëgg. Daawa iddia. Cheikh Ahmad Tidiane, boo gisee mu boole ci juróom-benn yi tax nit ki dee ci kéefër, mu boole ci woote woo wilaaya. Ba mu koy jëfandikoo def ne iddiaa wilaayati bil kasibi. Daawa foo ko dégg rek, nit ki li muy woote woo du dëgg. Wala yi nag dana toll ci may leer yi jàpp ko, il faut mu waxtaanee xéewalu Yàlla ci wa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddis, naan Yàlla defal na ma nangam. Li muy woote dëgg la, moo tax duñ ko tuddee daawa. Waaye daawa foo ko dégg mooy ñu mel ne wootekatu jamono ji lañuy def comme El Cheikh ak consort bi. Daawa mu ne woote lu dul dëgg. Hiya moom woote lu dul dëgg, al ilmul muakkadu indahum, mooy xam-xam bi feddaliku ci ñoom, xamuñu lu dul woote. Wa muntasibun lil xayri fa huwa laun. Pour ñoom ku askanoowul ci woote yi ñuy woote jàppee ko dëgg, pour ñoom da ngay fo. Ñoom buñ gisee kuy doxal dëgg, teg mbir yi fa ko mag ñi tegoon démb, pour ñoom yow da ngay fo. Kan lay jàppee ki nekk ci yoon wi daal mooy ki gëm seen woote yooyu wala ngay woote comme seen woote. Cheikh Al Hadj Malick dem ba ci biir mu ne wa qad ja'alu ilma al mukarrama xaajiban fa qultu an il jahli al qabixi xajibu. Nee na dem na ba léegi jamono fii mu toll, nee na ñu jàng téere yi da lay tardé. Nee na xam-xam bu tedd bi, Cheikh Al Hadj Malick ilmul mukarram la ko tudde. Xam-xam bu tedd bi nee nañ xaajiban day dox sa diggante ak Yàlla. Fa qultu man Alaaji Malick ma ne leen tuub anil jahli, anil jahlil qabixi xajib. Liy dox sa diggante ak Yàlla kay mooy riir bu bon gi. Waaye xam-xam du dox diggante kenn ak Yàlla, waaye riir mu bon bi mooy dox sa diggante ak Yàlla. Mu ne wa kam baatinun yawma alqiyamati baatilun ida lam yuwaafiq ma ataahu xabibu. Bari na lu ñuy tuddee baatin tey, mu ne fekk baatin la bu dëppoowul ak sunna si Yonent bi indi woon. Waaye loolu moom nitu zaahir yi duñ ko xam, nitu baatin yi ñoo koy xam. Nangam nangam tappale. Cheikh Al Hadj Malick mu ne luñ naan la baatin, nga xool ko ci sharia, sharia dàq ko, mu ne du baatin mais baatin la. Faktubhu bil laami laa bi nuuni kal fatimi ca Kifaaya. Dane baatin bu dëppoowul ak sharia bul bind baatin, xadafal nuun bi dafa laam muy baatin, mais du baatin. Mu ne bari na lu ñuy tuddee baatin nag, bisu yawmal qiyaam ci la ñuy xam ne ndekete yoo du baatin mais baatin. Yawmal qiyaamati baatin, maanaam fii nit ñi mën nañ bañ a xam ne ay nen la, waaye bis bi nga xam ne yawma tubla sarair danañu xam ne baatin yu bari baatin la bu dëppoowul ak sunna. Mu ne kon xam nga li xew, wala taxtar bi naa'iqiina fa mayizan wala kullu man yarma sihaaba musiba. Mu ne bul woru ci borom làmmiñ yu rëy ba mel ne mbaam muy ŋaax. Wala taxtar bi naa'iqiina, bul woru ci borom làmmiñ yu rëy yi ba mel ne mbaam muy ŋaax, ndax nekkul koo gis muy sànni ku ne mën naa jam. Wala kullu man yarmi sihaaba musibu. Du ko yor fett ku nekk ñu defal ko ci xala muy visé, du ko ne ku yor fett ku nekk mën a jam. Mu ne kon bu borom làmmiñ yu rëy moo dégg muy wax mu nekk la muy wax dëgg la. Te wootekat yi dañuy daas seen làmmiñ ba mu ñaw, wala ñu ut borom làmmiñ wu ñaw teg ci seen wet. Bu waxee ba yàgg rek nga fi tas. Sénégal rek ngay dégg kuy fen nit ñi tàccu. Maa la ko wax, Sénégal ngay dégg kuy toog di fen nit ñi di tàccu, di tàccu ci fen. Sénégal rek ngay dégg loolu. Alaaji Maalik mu ne Waa ji li muy wax kat niru na dëgg, bu mu la nax. Du lu niru dëgg lu nekk dëgg la. Ndax yéen a gën a xam ne photocopie ak original du ñu benn. Photocopie ak original du ñu benn. Mu ne kon xam ngeen li xew. Alaa yaa bani hada zamanu daawtukum li ixyaai diini bil ulumi ajibu. Man Alaaji Malik de ci lii laa leen di woo, yéen ndawu jamono. Mooy jël leen gaa yi woote ci xaqiiqa, naan am nañuy taalibe malaayika yi, dañuy fanaane arase yi, dañoo am pouvoir toxal weeru koor yi. Alaaji Malik mu ne jël leen ngeen lem leen ba ñu jekk, ngeen dugal ci pot tëj te ubbi ci seen téere yi, dem ci sëriñ yi ñu jàngal leen, ngeen xam seen diine. Jàkka ji du leen raw, ngeen liggéey malaanu wasifa yi du leen raw. Man Alaaji Malik ci loolu lay woote. Kaay leen dundal diine ji.
على إمام شيخ والد رخم باب العطوف مؤيد منه
فرض على الابن الوالدين الوالد البر يا أستاذ في الدين.
وشكر ومن مولى
Jërëjëf. Diine ji, Alaaji Malik nee na buñ ko dundalee kurus yi tocc toccal, mais nañ ko dundalee téere yi.
شيخ مختار.
Alaaji Malik.
تقي عن زان بريبة.
Cheikh Al Hadj Malick nee na diine ji du ay kurus la ñuy yor di ndaw ne moom lañ koy dundalee, waaye ñu ngi koy dundalee téere yi. Maa ngi leen di woo yéen ndawu jamono li ixyaa i diini, ndax bi subhati Maodo ne laa, ñu ne ko lan? Mu ne bil ulumi. Ay waay ajibu, ay waay ajibu, wuy leen sama appel yéen ndaw, kaay leen ñu dundal diine te jaaree ko ci xam-xam. Mais naka ngay jógee topp nit koo xam ne du ne Laxdari yoo ngi nii, kaay ñu jàng ko, du Asmaawi, du Ibnu Ashir, du Muqaddima, du dara, du dul kaay ma jox lay wérdo, nga nekk wérdo suba ngoon, wérdo yooyu gën a dofee ci man, dëddu sa ndey ak sa baay, loo am indil ma bàyyi sa ndey ak sa baay. Alaaj Maalik mu ne loolu du dundal diine. Te man waajur yi dañ may woo di ma kalaame rek, yaa mën a wax waxal. Suñ doom yi amalatuñu njëriñ. Wallahi ngóor sii di El Cheikh gàddul na waajur yu bari àq te ñemewu noo wax, te ñi ngi may wax man samay nopp may dégg. Tey ci ngoon rek ci mujj wa rabbul kaabati, laataa ñuy tàmbali émission bi seen TV, maa ngi koy wax soxna Xafsa Fall mi ñu toogal, man naan ko kii di ma woo doomam lay jooytu ak di sant ne nañ ko dimbale ci ay doomam ndax ngóor si yóbbu na leen. Naka nga mën a woote woone Tiijaan nga? Cheikh Ahmed Tidiane ne ku amul sa ngërmandey waajur doo jëriñu ci sunu tariq. Cheikh Ahmed Tidiane nee na ku amul sa ngërmandey waajur doo mën a jëriñu ci sunu tariq. Yow nga bëgg a jël ay ndaw ne danga leen di jëriñ ci tariqa bi, dëddale leen ak seeni waajur, jox leen i wérdo, ñuy yeewu digg guddi, bu ñu xëyee du ñu jàngi, du ñu liggéey, ba noppi kat seeni waajur tegatuñ leen fenn, yow dong la ñuy déglu, bay wax seeni waajur naan leen ñu bàyyi la moo nu gënal ñu bàyyi waay. Billaahi. Am na ñu taxaw wax carrément ne bu ngeen bëggee ñu bàyyi leen yéen, ñu bàyyi leen, mais waa ji duñ ko bàyyi. Ñu war a seet ndax wérdo yi mooy wasifa ak xadratul jumaa ak laazimam déet. Benn benn taalibe duñ ko jox wasifa ak laazim ak xadara mu dof ci dëddoog ay waajuram, musul am. Bal da ngay gën a fonk say waajur. Waaye wérdo wuy tax nga taxaw ne sa baay bàyyi la moo gën ma bàyyi sama sëriñ bii ma topp, kooku du taalibe Cheikh Ahmad Tidiane moom, pour muy leer. Cheikh Al Hadj Malick ne ci beneen xasida: wa bahru daawa Amaqul buxuuri halaakatan faxdar min al fujuuri. Wa baxru daawa, géeju woote lu du dëgg. Amaqul buxuuri, moo gën a xóot ci géej gi. Halaakatan, ci mën la ëllëg. Faxdar min al fujuuri, ngalawaay moytul caay-caay. Ngalawaay moytul caay-caay gi woote caay-caay, saay-saay yii woote lu dul dëgg. Ndax bés boo duggee ci woote rek, loo yëkkati xeeb. Bara waa ji gis nga bi mu dalee woote ba léegi, lu mu yëkkati rek xeeb. Xëy na ne dafa am taalibe malaaka, gaa yi naan eh, mu naan waaye gaa yi moom moo gën a tuuti. Man bu may am audience ak Yàlla, malaaka yi def tasbiix dañuy arrêté seen tasbiix yi ba ma pare sama audience ak Yàlla. Gaa yi ne est-ce que taj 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 mooy li ma wax fekk ñuy tàkk Sénégal. Mu ne leen sax léegi boobu tuuti na, yeneen bi may na ma pouvoir bu toll ne ci diine ji. Su ma demoon rëdd beneen weer bu bokkul ak weeru koor, ku woor ci weer woowu la Yàlla nangul, ku woor weeru koor Yàlla rejeté la. Gaa ñi ne taj taj taj. Ma leen waaye gaa yi boobu tuuti na, waaye am na beneen bu ko gën a rëy. Yàlla bi ñuy defar nguuram gi sax dama cee participer.
Ay waay.
Billaahi, maa ko dégg sama nopp. Boobu bokkagul ci yi ma génne nii, xëy na tey laa ko njëkk a wax. Nee na bi ñuy defar nguuru Yàlla gi, moom ak yeneen bi ak Cheikh Ahmed Tidiane ay manœuvre la ñu woon. Nee na Yàlla daf leen a jël di leen fay comme Xaj Xalifa Fall bi ñu koy déglu ñoo nekkoon ci oto bañ jógee Rosso, ci oto bi lañ koy déggee, ñu teg ko jóg.
Yow mi ko déglu amul solo.
Mu ne yeneen bi moo doon jàng jawhara, Cheikh Ahmed Tidiane di jàng salaatul faatihi. Bi ñu defar nguur Yàlla gi, moom muy jàng ismullahi kabiri laazam, muy jàng tur Yàlla bu mag. Bi ñu defar nguur Yàlla gi, yeneen bi am na nguur Yàlla, ndax nguuru Yàlla gi sax dañ ko defar, mooy wane ne moom xamul Yàlla. Yàlla mooy wane ne moom xamul Yàlla. Pour moom Yàlla dafa toog nekk fi woon, xëy rek ñu amal. Xaw ma lu fi Yàlla nekkuloon, lu fi nekk. Mu ne nguuru Yàlla gi buñ koy defar, uluhiya, maanaam uluhiya la nekk, nee na di ko jàngale, uluhiyatul ilaahi, uluhiya bi biñ koy defar, moom meneebar la woon moom waay. Cheikh El Hadj Malick mu ne gis nga géeju woote foofu la lay yóbbee, dafa xóot, dañ ciy dugg ba lakk alku yàgg ñi nga àndal ñëpp te doo ko yëg. Mu ne kon xam ngeen li xew, kun xaaifan imamatal awraadi maa al amaimi bila irshad. Na nga def attention ci njëkki ci kurus te amoo ku la ci wommat. Nee na moytul jël kaala teg ci sa doq ak yor sa kurus lu dul da ngaa jaar ci yoon wuñ la war a jaarale ba nga war a yor kurus ak teg kaala ci sa doq. Mu ne tadunnu anna naylaka taqdima awil amaamati kafa taqdima. Da nga yaakaar ne am kurus ak kaala doy na pour nga jiite, wala ñu bindal la ijaasa doy na pour nga jiite. Mu ne déedéet, doyul pour nga doon jiite. Mu ne waa yow, tatlubu kulla yawmin il karaama, alam tarum min qabliha istiqaama. Cheikh Al Hadj Malick nee na tatlubu, yaa ngi sàkk, kulla yawmin il karaama, chaque jour yaa ngi ut loo jommale nit ñi. Mu ne waaw, alam tarum min qabliha istiqaama, tee ngaa sàkku njub laataa ngay sàkku loo jommalee nit ñi. Jarul wax maay waaja, jëfandikul bañ xam ne yaay waaja. Alaaji Malick, Cheikh Oumar, Mam Bou, Serigne Touba, nekkuñ fi naan maay waaja, dañu wane lu tax gaa ñi ne yéenay waaja. Ah, président Macky Sall nga teg ne daa toog ne maay président yow, gaa yi ne ko yaay président. Ah, kañ la doon président? Waaye gaa yi buñ ko voté léegi na doon président. Waaye melal li nga war a mel, nekkal ci li nga war a nekk ba gaa ñi ne yow la ñuy voté, ñu voté la nga doon président. Waaye takkal rajo yi, wër ci dëkk yi naan maay président ba xam da nga dugg pale. Alam tarum min qabliha istiqaama. Mu ne teg rek karaama, wa rubbama tatmanu sidraja karamatin la taxtaim min haaja.
Mu ne léeg-léeg karaama istidraaj dugg ci ak njayel. Am na séeréer yu nekk fii ci àll bi, dañuy jël sàngara naan ba màndi, gëmuñu Yàlla, gëmuñu Rasulullaay, ne day taw force heure tel mu taw. Waaw, xam nga waa ji dem na Arafa ne moo ñaan ba mu taw. Fàtte woon naa ko wax ne ko am na séeréer yu gëmul Yàlla, dañuy naan sàngara ba pare ne day taw, na taw léegi mu taw. Billaahi am na. Kon moom même li mu wax bu dul doon dëgg sax, bu doon dëgg sax, loolu moom du jombalaati. Am na kenn kuñ may nettali démb avant ñuy enregistré émission bi, ñu ne ma bu neexoon kooku Sénégal fi mu toll nii mu woote karaama, ndax moo naan la suba 17h35 lay tàmbali xiin, balaa 18 heures mu tàmbalee taw. Te nga jàpp heure bi mu la wax, heure bi buy jot muy xiin, heure bi mu la wax buy jot muy taw, te tegu ko lu dul ci xam-xam bu mu jàng ci wàllu météo. Loolu dafa jombalati kenn fa. Waaye léegi waa ji moo ñaan mu taw rek, gars yi filmé la, àdduna bépp di ko coow, te waxul benn dëgg. Nee naa ko bu fekkoon li ngay wax dëgg la, buy taw da ngay teg sa parasol. Waaye moom naaj bu tàng la toog, tàngooru Arafa bi sonal ko, mu yor parasol bi ne copp nii toog, copp copp. Yàlla far sax dogal lu yéeme loo xam ne ñu bari yëguñ ko, mooy Arafa gépp Yàlla nee na leen kay ma signalé leen ku gën a yées dikk na fi. Ndax daa toog ba mu yàgg rek ab unku yéeg ci kawam, unku moom waay gis ngeen unku bi. Gars yi naan noo du unku, si ndax la. Ñaa leen tuub moo si ndax. Ñu ne waaw, léegi nawaamisam yi la, nawaamisu unku ak si ndax. Kenn xamul. Yàlla dafa bëggoon signal nit ñi ne leen ki gën a yées ci mbindeef yi ñëw na Arafa tey, dinaa leen ko wan. Mooy ki ma yebal unk bi mu yéeg ci kawam. Unk bi ci yéreem yi mu sol laa wax ne la unk bi yéeg ci kaw waay El Cheikh mii. Taalibe bi ne mooy nawaamisam yi. Xam nga lan la ñuy tuddee nawaamis? Biñ ne ma 3 jours laay def dee, dañ ne ma nawaamis yooyu ñooy intervenir. Mu ne nawaamis ay brigade intervention bi gën a rapide la. Bu ñuy intervenir sax Jibril du leen yëg léeg-léeg. Maa ko dégg mu wax. Ma ne ko bu dee nawaamis yi ne ñoom ñooy si ndax yi ak ñooy unk yi, nawaamis yi moom bu yeboo gaa yëpp nañ gàddu yat di leen xaar. Unk moom yat rek wala ndox. Loolu doy waar. Unk Arafat ni mu toll, suñu borom ne yow unk laa lay booleel. Ma ne tamit maa ngi ko mos a ci moom laa ko njëkkee première te ci moom la mujjee. Fu mbooloo mu toll noonu teew, unk bàyyi ñëpp. Lu yéeme la de. Unk ñëw ba yéeg ci sa kaw yére yi. Gaa yi kan na su yi ko topp naan waaw mooy nawaamisa bi secret yi. Nawaamisu unk de, Yàlla na si Yàlla musal. Cheikh Al Hadj Malick mu ne kon karaama bu mu la jommal, ndax istidraaj daf ciy dugg ak jayel daf ciy dugg. Mën nga gis kuy lekk safara te du dara, njayel la. Gis kuy naaw ci kaw jaww ji te du dara, jayel la. Loo fi def ci lu mel noonu, ku gëmul Yàlla mën na ko. Waaye al istiqaamatu aynul karaamati, dëggi dëggi karaama mooy tegu ci yoonu njub. Te Cheikh Ahmed Tidiane loolu la Serigne Babacar wax ne moom lay sonne, mooy taalibe ñëpp tegu ci istiqaama. Rabba ju leen woy, rabba bila xalwatin asxaabahu alanan xata staqaamu, xata staqaamu. Cheikh Ahmed Tidiane formé wul kuy def ay karaama, waaye dafa formé ay nit ñoo xam ne dañuy tegu ci istiqaama. Te inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma staqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala taxzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun. Njub rek a ñor Yàlla, ku jub rek. Waaye lekkal safara, naawal ci jaww ji, waxal ak malaaka yi, Yàlla nee na la maa ngi lay xool noo def ci waxtu julli juróom, noo def ci moytandiku lu xaraam, noo def ci teg sa tànk ci sunna, foofu laa lay xool, mais pas ngay def luy jommal nit ñi. Cheikh Al Hadj Malick mu ne xam nga lu xew? Wa fi'lu mamurin wa tarku ma nuhi fa dalika al asraaru saahinta bihi.
Mu ne da ngeen dégg ñu naan leen asraar ay mbóot la, ay secret. Alaaji Malik mu ne dëggi dëgg lasraar, kaay ma wax leen ko. Ñu ne ko mooy lan? Mu ne mooy def li Yàlla digle ak bàyyi li mu tere. Ku ci sax yaa am lasraar.
Wax na dëgg. Ak a jafe.
Wa fi'lu ma'muurin wa tarku ma nuhi fa dalika al asraaru saahintabihi. Def li Yàlla digle ak bàyyi li mu tere. Cheikh Al Hadj Malick mu ne ku ci nekk yaa am lasraar. Mu ne taallamu summa amalu lillahi zaaka tariqul kubara wallahi. Jàng leen te jëfe ji li ngeen jàng, ndax loolu mooy yoonu mag ñu baax ñi fi jiitu woon. Ci loolu rek lañ nekkoon. Laataa ñuy wax gaa ñi kaay leen ci jàkka ji, dañoo taxawal daara ji. Ah, daara ji balaa jàkka ji. Cheikh Al Hadj Malick mu ne yéen ndaw, bu leen sonn ci daw ut ku leen di jox tur wu ngeen di zikkar. Bu leen ci sonn. Xam nga lu ngeen di sonn mooy ŋàbbu leen seen téere ut ku leen ko tëralal. Sonn leen ci ut ku leen tëralal, mais bu leen sonn ci ut zikkar bu ñu leen di jox. Ndax nee na yoonu góor Yàlla yi mooy jàng ak jëfe ba xëy war a dem ci Yàlla, ñu ut nag ku leen orienté ci wàllu zikkar ba ñu yegg ci Yàlla. Cheikh Ahmed Tidiane laataa maamam di ko jox wérd daa jàng ba jeexal téere. Sëriñ bi moom la doon waxtaane léegi. 7 at mu mokkal alxuraan, di jàng ba am 21 at, mi ngi ci téere, 21 ans Cheikh am ci téere. Amul ci kenn kum dem mu ko jox benn wérd, kenn. Waaye yow xale bu xonk cur, mais liir lu muy lekkee ndawal liir ah ilaa ahli laay gannaaw 21 ans la soog di dem di gëstu ji yooyu. Mooy balaa ngaa lekk ndawal da ngay saxi bañ. Liir bu toll ci nàmp bi ñu koy xol xol ay ndawal. Da nga gis xale bu toog xonk cur, faratay njàpp xamagu ko, dem ñu koy jox ay wérdu, mu dëkkee wérdu. Alaaji Malik mu ne loolu du yoonu mag. Nee na mag ñi seen yoon mooy daara ji, jàngal alquran, wàcce ko, demal sax ba mokkal ko, demal jàngi fiq, jàngal tawxiid, jàngal tafsir, jàngal naxwu, jàngal jàngal. Waaw kay, nga soog bi ñëw nag ñu jox la téere, ñu jox la zikkar. Te kifaaya ba mu ne qawmun du'aatun ila niiraani laa nusiru qulil mujibu laha yurmal jamiu bini. Qawmun, aw nit feeñ nañ yoo xam ne du'aatun, ñi ngi woo nit ñi fu ñu leen jëmee. Alaaji Maalik mu ne ila niiraan, safara lañ leen jëmee. Mu ne talaa nusiru, kenn mënu leen a dimbale wallu leen ba duñ dem safara. Mu ne xulil mujibu lahu, xulil mujibu laha yurmal jamiu. Waxal ma ñii wuy ji wootekat yooyu ne leen ñoom ña leen di woo ñëpp la ñuy boole dugal safara. Mu ne bini ngal la waaye rocceekul ndaw ba ñëw wuy ji wootekat yooyu nga xam ne ku leen wuy ji yaag ñoom ay dugg safara. Yonent bi waxoon nañu ko, moom la Cheikh Al Hadj Malick di fàttaliwaat rek. Nee na am na wootekat yoo xam ne ala abwaabi jahannam, buntu safaraw jahannam lañ taxaw naan kaay leen dugg, kaay leen dugg, kaay leen dugg. Te wootekat buy woote ci woote yu mel nii sëñ bi, kenn mënu koo tee dugg safara bu ko tuubu laata muy faatu. Ku ko ci wuy ji tamit kenn mënu laa tee dugg safara. Mu ne nag wootekat yi wa ahdasu muhdasatin lastinaada laha li diini sayyidina al munji min ashajar. Sos nañu ay bidaa yoo xam ne amul benn cëslaay ci diine. Diine yonent bi nga xam ne mooy musal nit ñi ci njàqare. Mu ne bidaa yi mun ji minal mihani, mun ji minal mihani, bidaa yi gaa yi Sos ci diine Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne kenn xamul nu mu toll. Mu ne man iddaa bi maqaamin qad yubiixu lahu ma Allahu xarama dajjaalun bila zinani. Mu ne man iddaa, képp kuy woote woo, bi maqaamin, ci maqaama boo xam ne qad yubiixu lahu, nee na mën na koo daganal, ma Allahu xarama, lu Yàlla xaraamaloon. Cheikh Alhaaji Malik mu ne dajjaalun, kooku masiixu dajjaal la, bila zinani, ci lu dul benn sikk sàkk. Mu ne maa fi lxadiisi ataana min dajaajilati humul mudilluuna wal xaaluuna bil yaqani. Mu ne li ngeen dégg ñu koy wax ci dajjaal, xadiis yi di leen ko jàngal, mu ne masiixu dajjaal yi nekk ñu lu dul ñuy réeralaate ak xaaluuna. Al xaaluun mooy ñi nekk ci biir tasawuf ba noppi ëppal ci, mooy làqatoo tasawuf bëgg a màbbu diine ji. Cheikh Al Hadj Malick mu ne foo ko fekk am masiixu dajjaal la. Nangam baatin la, nangam xaqiqa la, ñun nitu baatin yi, ñun nitu xaqiqa yi, bëgg a sukkandiku ci yooyu ba bëgg a indi lu sariya xamul. Mu ne booy wër masiixu dajjaal, jàppal ñooñu yóbbu. Ci la dikkee li sëñ bi wax léegi: wa baatinun lam yuwaafiq min shariatina faktubhu billaami laa bin nuuni kal fatimi wal kashfu xaqun walakin shartu sixatihi wifaaquhu sunnatun munji min ashajari. Mu ne kasfu de dëgg la, toog na Yàlla may na la ngay gis nangam lu dikkagul lu xam dara, mu ne loolu am na. Waaye nan lañ mën a gëmee ne lii kasfu la? Mooy dañuy gis kasfu bi tout le temps muy dëppoog sunna. Waaye nee na ku naan la lii affaire xaqiqa la, kasfu la, baatin la, nga xool ko ci sunna, sunna dàq ko, mu ne sànnil ci àll ba, waxul dëgg. Mu ne pour ngeen noppalu, xasrul wilayati fi taqwa saadatuna wa jaa fi surati lanfaali zaalana. Mu ne pour ngeen noppalu, wilaaya bu leen ci kenn jommal, wilaaya daal nañ ko tënk rek ci ragal Yàlla. Ku ragal Yàlla rek wala yóbbu. In awliyaahu illa almuttaqun. Cheikh Al Hadj Malick mu ne wa jaa dikk na fii suurati Lanfaal, ci suurati Lanfaal, zaalani, aaye ju ne fàng suñ borom ne awliyaa wi mooy ñi ko ragal. Point. Kon bu la kenn naan ñun wali yu yeeg ñun gaa yi ñun nangam yi, dañ lay bëgg a nax. Waaye bu toogee gaa yi di kàcc kàccam yi ñuy kàcc, bu demee ba xam ne gaa yi ñu ngi koy attaqué, mu ne nag gaa yi boo waxee ñu naan dañ may tontu, ku mënta dem ci xadara ba mënumaa tontu. Nee na ku mënta dem ci xadara ba moom mënu koo tontu, ndax nee na ñi koy tontu ñëpp amul ci kenn kuy dem ci xadara. Nee na kenn, nee na moom doon ngay dem ci xadara. Ah waaye moo ci loolu yaay toppale. Nee naa ko yàgg waa ji nu mu tudd, ki mu joon sol jolu jigéen ñi.
Ouzin Keita.
Ah, Ouzin Keita. Xam nga dama leen boole ñoom ñaar aaxiru zaman, moom Ouzin Keita. Far Yàlla dogal moom Ouzin Keita yëpp biñ sottee wax ñaari terme yu dëppoo. Ouzin dafa génn ne yonent bi sax daa amoon ne noonu, kon man mën naa ami noonu. El Cheikh génn ne yonent bi sax daa amoon ne noonu, te ñoom ñaar laa boole même karwaas bi. Man leen kon léegi dañ xoolaat baatu yonent bi daa amoon ne noonu. Yonent bi xam nga ñi ko noonu woon mooy ñu bon, ñu bon. Waaye nag gars yi ñu baax ñee leen noonu. Kon ñoom yonent bi du exemple pour ci ay noonu. Koo xam ne yow ñi bëgg yonent bi la noonu, bokk na yonent bi nga xam ne ñi bëggoon Iblis ko noonu, ñu benn. Ñu jeexalee bayit bi Cheikh El Hadj Malick ne sidqu tawajjuhi fi irdaai xaaliqina maana tasawufi laa ma zanna zurraani. Sidqu tawajjuhi, am dëggi dëggi jublu, fi irdaai xaaliqina, ci ngërmandeel Yàlla, maana tasawufi. Pour daal ma firil la tasawuf Nga comprendre lan mooy tasawuf, mooy nit ku am dogu pour am ngërmandeel Yàlla, loolu mooy ku sóobu ci yoonu tasawuf. Mu ne laa maa zanna, nekkul lim njortu de, zurraani dof yi, zurraani dof yi, du luñ njortu de, jàpp ne tasawuf dafa ñëw pour màbbu diine ci, tasawuf dafa ñëw pour daganalal nit ñi lu Yàlla xaraamal. Cheikh Al Hadj Malick mu ne déedéet, loolu du tasawuf de. Dëggi dëggi tasawuf mooy ut yoon wu lay yóbbu fii irdaayu xaaliqina, ci ngërmandeel Yàlla mu ñu bind. Kon Cheikh Al Hadj Malick ga ngoog, bam ñuy wax lii, el Cheikh feeñagul, al Cheikh feeñagul, il Cheikh feeñagul. Ma ñëw, ma jeexal, ngeen jël. Dama ne bi muy bind lii, el Cheikh feeñagul, il Cheikh feeñagul, al Cheikh feeñagul. Waaw, Sénégal dama dégg ku ne el Cheikh yi bari nañ fi, ma ne ko waxoo dëgg, el Cheikh moom benn la, il Cheikh yi ak al Cheikh yi nag war na fee bari. Waaye bi Yàlla bindee asamaanu juróom-ñaar ak suufu juróom-ñaar ba fii mu toll, sama nopp mosul déglu wootekat bu mel ne ngóor si, mosul am. Téere yëruma ci lu bari, mais yër naa ci tuut lu tuut loolu ma ci yër, gis naa ci wootekat, mais mosuma ci dégg kuy woote maqaamu bu toll ne bi ngóor si woote. Kon moom kenn la, amul ñaar. Lan moo war a doon suñ taxawaay ñun ndaw ñi bokk ak moom jamono? Mooy occasion yu mel nii fuñ ko amati, ñu bañ a yem rek Alaaji Maalik a fi man, Cheikh Omar amul morom, Cheikh Tidiane ay waaja gaa ñi fi tasu, mais nañu yee ndaw ñi ñu xam ñi mat a topp. Mënoo am silsila zahabiya bu mel ne bu silsila Cheikh Al Hadji Malick, nga xëy ba ko fa dem ci ko amul ndigal ci tarixa bi mu lay jox ndigal, te moom kenn joxu ko ndigal ci tarixa bi, kenn joxu ko wérdu, kenn bindalu ko ijaaza, mu xëy di joxe wérdu di bindalaate ijaaza. Naka nga mën a amee nga xam ne da ngay dem Tiwaawan, Sëriñ Mbay jox la, nga ne Sëriñ Mbay ku ko jox Cheikh Al Hadj Mouhamadou Mansour, ku ko jox Cheikh Al Hadj Malick, ku ko jox Maam Alpha, ku ko jox Cheikh Oumar, ku ko jox Cheikh Mouhamadul Ghali, ku ko jox Cheikh Tidiane, nga bàyyi fa kooka, bàyyi fa yoon woowa, dem ci koo xam ne danaan la man 83 laa judd, Cheikh ama jox direct. Waa ji 83 la judd, ki may wax nii ci am taalibi malaaka yi. Nee na ci àll bi la nekk, benn yoor yoor ba cëg nii ci ron, déglu leen de, àll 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 bëccëg ci ron garabu daqaar fa la nekk yi wér daqaaru bëccëg ca àll ba ca Saalum. Nee na ci la ko Cheikh feeñoo, sol yére bu xonq, manto bu xonq. Cheikh Tidiane Serigne muy sol manto bu xonq ci histoire. Nee na kookoo ko jox ndigal ci tariixa bi, ne ko sañ nga cee dugal ku la neex. Ca àll ba de, ca ron daqaar ga de, ca wér doom ya de, ca bëccëg, daqaaru bëccëg Saalum. Yàlla ñu Yàlla wallu, Yàlla ñu Yàlla wallu, Yàlla ñu Yàlla wallu. Di jéggalu ci guddal gi. Sëriñ bi li mu waxoon rek doy na sëkk. Waaye nag jamono daa toll foo xam ne occasion yu mel nii day baax ñu delloo siwaat mbindum mag mu mel nii. Xam ne Cheikh Al Hadj Malick moom lii bett ko woon, moom lii bett ko woon. Boo demee ci Risalatul Latif, lu mel nii rek la fay jooytu ñaar. Ma ngay wax ci Risalatul Latif naan: wa baaduhum taraku awraada sayidina wa baaduhum xayaru yaa dayat diini. Mu ne ñenn ñi bàyyi nañu wérdo Cheikh Ahmad Tidiane bi, kenn wérdo ko. Mu ne ñenn ñi ñëw nañ ci biir wérdo bi modifié ko, soppi na ko Cheikh tëralee woon. Mu ne diine jee nar a sànku, ndax bés bu ñu fexee Ba daaneel tariqa Seex Ahmad Tidiane, diine ji daanu. Attention, attention, tariqa yi dafa ñëw pour ñag diine ji. Bés bu ñu xeexee tariqa yi ba mu daanu, diine ji dootul amati antivirus. Virus bu ñëw dugg. Moo tax mu ne yaa day atati. Bés bu ñu seetaanee gaa yi bàyyi wérdo yi, wérdootuñu, ñu nekk di wérdo, ñu soppi wérdo yi ne ko mag ña tëralee woon démb. Mu ne yaa day ata diine. Alaaji Maalik nee na wooy diine ngay nërmeel, waaye diine ji faaw am lu ko ñàkk, te liy ñàkk diine ji mooy tariqa. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Su